Donc asalaamaaleykum chers internautes yi nga xam ne yéen a faral di ñu suivre ci Global News. Donc man Mamadou Sène maa dellu si waat, am mbégte di leen tegtal seen émission Les Rendez-vous avec Mame Sène. Bu leen fàtte nag aimer page bi ba pare abonné si pour di ñu mun a suivre, di gën a informé wu. Tey nag dañuy waxtaan ci actualité, ndax ku nekk xam na ne depuis quelque temps, depuis quelques jours, beaucoup de Sénégalais sont morts, dee nañu ci géej bi, parce que dañ doon tenté dem bitim réew, ñuy li ñuy wax Barça wala Barsaq, donc muy mbëkk mi. Donc mu nekk coow loo xam ne jóg na fii, moo lëmbee actuellement nii Sénégal, moo lëmbee àdduna bi yëpp. Tey nag Yàlla dogal aussi ñu amoon koo xamante ni voilà suñu frère la, jéem na tenté aventure boobu ba jot a dem Europe ba ñibbisiwaat. Léegi nag moom la ñuy jokkool tey pour ñu mu wax ñu maintenant moom nan la dundee loolu. Salaamaaleykum Boy Diaw.
Waaw, maaleykum salaam. Ça va, seen na ngeen def?
Ça va bien.
Maa ngi nuyu seen affaire yi, di rafetlu affaire yi. Waaw, ma lay déglu loo ma laaj, après ma tontu.
Voilà, donc dégg nga mbëkk mi ni mu bëree temps yi si dëkk bi. Alors yow nga jotoon koo def, jaar ci gaal gi ba dem ba egg Europe ba wëññeekuwaat. Ñu bëggoon laa laaj rek, loolu ban at la?
Loolu 2007 la woon.
2007.
Waaw, 2007 laa demoon. Laa jëloon gaal. Ziguinchor laa ko jëlee. Eggoon nañ nag, eggoon nañ si jàmm, mais métti woon na trop nag. Yàlla def après Abdoulaye Wade trahir ñu, indiwaat ñu fii, boobu ba léegi ñu ngi fii.
Léegi yow bi ngay dem, bi nga xamante bi ngay dem, bi ngay mbëkk di dem Ziguinchor, yow instant boobu lan la fekkoon ngay def ak ñaata at nga amoon?
Boobu ay 19 ans, ay 19 ans laa am. Li situation kër gi rek yaa am gën a xam. Boobu mère bi sonn na, xam nga. Après ci laa jël risque boobu.
Lu mu la fekk ngay def?
Boobu maa ngi commerce, maa ngi commerce.
Commerce bi daa doxutoon wala li nga ci doon am moom nga xeeboon?
Waaw, daa dem Daa demoon ba doxul quoi, xam nga rek, ak bëggoon kii quoi.
Ok.
Daa demoon ba xawoon a sooxe quoi. Waaw, ci laa jëloon risque boobu.
Léegi nga dem jëli gaal Ziguinchor, maanaam boobu fekkoon ngay commerce. Léegi yow yan contact nga am, kan moo la contacté ak noo def ba dem? Est-ce que Diourbel yow dong yaa demoon ci Diourbel waaye?
Non, man nag man benn kii copain daal laa amoon bu doon ñëw sama place, mu expliqué ko, mu informé ko, moom côté la dëkk.
Ziguinchor la dëkk.
Waaw, dëgg, côté la dëkk. Mu informé ko, léegi nag ma ne ko acca, mu jox ma numéro waa ji, ñu déggante. Mu ne am na buy départ lundi quoi. Après ci laa ñëw. Boo fa ñëwee keroog vendredi laa fa def, samedi, dimanche, lundi. Après ñu départ presque ay minuit. Waaw, ñu ngi départ lundi ay minuit, egg Espagne lundi, presque lundi encore ay 2 heures du matin.
Mais conditions yi ci kan, yan condition la la waa ji tegal pour yow mu war laa mun a jële Sénégal yóbbu la Espagne?
Conditions yi maanaam boobu moom gars yi doon dem. Man tamit xam nga moment boobu tamit bëggoon naa dem, ndax parce que tenté woon naa visa yi moom, ambassade boo dugg ñu retiré la, da ngay déposé ba sonn.
Doo am.
Duñ la may quoi. Ci laa xam nga ci laa gis occasion man a garaawul, comme dem dem la rek, ma dem ci, xam nga paas naa 400 000 comme ni ko gars yi defee.
Waa ji moom 400 000 la leen laaj.
Waaw, man ci laa paas 400 000 laa paasoon.
Ok, moom nga ko fay quoi.
Laa ko fayoon. Maa ngi yeneen copain yu bari, ñu ngi woon 88 personnes lañu woon quoi.
88 personnes ngeen nekkoon ci gaal looco.
Ci gaal looco yi.
La gaal looco bu toll nan, est-ce que par rapport ak gaal yi nga xam dañuy gis nii ci télé bi, gaal yu mag la ou bien gaal yu ndaw?
Parce que gaalu mag gi ci biir ci géej gi lañ koy bàyyi. Après dañu leen dugal ci gaal ndaw yi, ngeen dem ba si fu mu nekk ngeen dugg quoi. Mais day fekk ñu installé si lépp, lekk yeeg ay gaz yi ngeen toggeeg ay gasoil yëpp laa lañ ci def, du manqué dara wax dëgg Yàlla. Après nag ci lañ dem, mais sonn nañ trop nag, parce que te géej gi moom li ci nekk moom. Jeunes yi di mbëkk di kii nii sama sa yoon. Ku ma dégg na ko bàyyi quoi, parce que.
Justement.
Oui, parce que risque bu garaaw la.
Justement, risque bu garaaw la.
Oui, risque bu garaaw sax, parce que
Mais yow mais yow da nga ba nga koy def da nga ko xamul ou bien da nga ne woon rek tekki moo la ko jaral, wala lan moo la puusoon nga def ko?
Da ngay dem ba dugg si, da ngay dem ba xam nga am gën a xam Sénégal, da ngay dem ba xoolee, da ngay def loo xam ne sax doo ko bëgg a def ndax bëgg a tekki quoi. Mais boo dem ba si biir moom, da nga xam ne lii àdduna dara jaru ko quoi. Parce que
Kon daal tey yaa ngi rëccu quoi, lan taxoon nga def ko?
Waaw, rëccu ma sax, parce que man eggoon naa, xanaa kay wax dëgg Yàlla eggoon naa moom, def naa fa 2 mois, def naa Tenerife, def naa Las Palmas.
Ok.
Waaw, après ci lañu Ablaye Wade may nañu ay këyit sax. Espagnol yi, benn espagnol bu jigéen moo ñu gis, soxla si 300 personnes. 300 personnes yooyu man ci laa bokkoon. Ab benn tool bu ñu waroon liggéey Madrid. Waaw, man ci laa bokkoon. Man ci biir camp bi sax am na benn femme boo xam ne moo ñu doon faj. Bëggoon na maa génne sax, mais boobu contrat bi ma xasoon gis, xam nga, ci laa gën a am yaakaar quoi.
Ok, léegi ñu ñëw maintenant si voyage bi. Nga ne jóge nga fii Diourbel dem war a embarquer Ziguinchor, nga def 2 fan, 3 fan du moins.
Waaw, Ziguinchor, waaw.
Waaw.
Vendredi lañ fa dem.
Waaw, vendredi ngeen fa dem.
Samedi, dimanche, après ñu départ lundi quoi.
Waaw, lundi ci guddi ngeen embarqué.
Waaw, ay Minuit, ay minuit lañ départ.
Ay minuit ngeen egg Espagne ban heure?
Ay 2 heures du matin.
Même jour?
Mais non, lundi prochain, semaine, une semaine.
Une semaine ngeen def ci.
Une semaine lañ
Léegi ñu bëggoon ñu xam, ñu bëggoon nga nettali ñu.
Semaine.
Ñu bëggoon nga nettali ñu bés par bés.
Waaw.
Une semaine boobu nan ngeen ko paase ci biir, voilà, ci biir géej gi?
Waaw, mit rek. Parce que am ngelaw fekk nañu fa te géej gi daa garaaw. Ngelaw jeudi si guddi ngelaw na fa, ngelaw lu garaaw. Waaw, boobu moom ñëpp jàpp nañ ne moom duñ départ moom. Yàlla suturaal ñu si guddi la woon sax, heureusement si guddi la woon. Ñu nekk ci, nekk ci, nekk ci ba Yàlla moom bu la bëggee sauver moom, parce que lu mel noonu it, waaw, lu mel noonu it rey nañu bari, mais ñu sant Yàlla rek, Yàlla ñu sauver. Lu toj na suñu gaal gi, moo li nekk si tafar, ay jàmbaar lañ tafar tafaraat ba xam nga taqale ko ba ngelaw li dal. Bu ngelaw li dalee rek moom dootul garaaw quoi. Ñu dem lundi, mardi, non, jeudi, vendredi, samedi encore suñ moteur yi fay encore.
Te loolu lépp yéen ngi si biir ndox mi, ci biir géej gi.
Ñu dund, waaw. Te loolu yëpp yaa ngi dajeeg ay gaal yoo xamante ne nii ay xott gaal mu leer na fi ay nit la defoon.
Ay xottu gaal yoo xamante ni kenn nekkul ci biir.
ay 15 Waaw, yoo xam day dugal nit ñi ba pare, xam nga day tëmb.
Waaw.
Waaw, xam nga dénk la quoi. Parce que ay 15 xott, ay 15 gaal daje na ñoom, waxuma laa ne yu ñu gisut. Moo tax li ci dee moom kenn xamul lu mu toll. Waaw, moo tax.
Alors léegi ñu bëggoon nga ba bés, maanaam jour bi, nan ngeen di dundee ci gaal bi, c'est-à-dire ban heure ngeen di ndékki, est-ce que di ngeen nelaw, ban heure ngeen di añ, bu ngeen di añ fan ngeen di toggee, voilà. Nga wax ñu carrément jour par jour.
Ndékki,
Donc yéen lan ngeen dundee mbëkk moomu?
Léegi ndékki la daal moom ay paquetu biscuit lañ jëndoon yóbbu, dañu yóbbaale gaz, bu yóbbaale gaz, ay paquetu biscuit yu bari lañ jënd, yóbbaale ay meew, def ko meew bi nag siwo nga koy def, xam boo ko defee ci mbuus nii, ci kii, surtout ci kii muy nekk saako muy nekk day tooy. Dañ koy dindi def ko ci siwo tëj ko quoi. Léegi bu ñu bàyyi ba heure kii, ñu jël ci nit tàngal meew ci gaz bi, jox ku nekk kaas, après sànni ku nekk benn paquet biscuit wala deux, nga nekk ci. Mais lekk bi sax doo ko bëgg, mais di nga ko téye quoi. Naan meew téye si woon sa biir.
Mais Lu tax lekk bi doo ko bëgg?
Bu ñu demee ba heure añ it.
Lan moo
Maanaam dangay dema dem.
Da ngay neer quoi.
Waaw, da ngay neer.
genre yi Affaire yooyu.
Da ngay neer et puis doo tal lekk daal. Sa xel lenn moo ci nekk daal. Di nga ko jël nii naan lekk nii, mais li ngay lekk du saf dara daal. Dafa métti daal, dafa métti trop. Mais heure añ it noonu la même chose, heure añ dinañ jël, yóbbu nañ, dinañ dëbb un poobar ak kaani def ko si tëj ko quoi. Yóbbaale nañ ceeb, heure añ ñu togg na moo lañ napp jën si géej gi, ñu taaj, xam nga, servi ay bool ñu lekk, lépp lañ amoon daal. Mais bañ teeree moom ñu ngi gis espagnol yi, kii ay ab benn marine bi daal lañ gis lundi, parce que kii bi samedi bi suñu moteur bi dafa fayoon, dafa fay, te moteur bu fayee gaal gi day reculer encore. Xam naa ne bu nekkutoon loolu sax duñu egg, dañ gën a teel a egg quoi. Gaal gi di reculer, ñuy defar, mooy defar. Après Yàlla moom mooy suuraal, après moo ñu suuraal mu tàkkaat, ñu doxal na ba ci kanam gis benn marine, ñu to espagnol dañoo baax. Léegi ak ba seen hélico yi sax lañ gis, ñooñu tiim ba mu yàgg nañu bu leen jaar fii quoi, taal ñu ruus wax ñu nañu bu leen jaar ci côté bee, dafa garaaw quoi.
Ñoom ñu indiqué leen, ñoom espagnol, ñoom ñu indiqué leen.
Waaw, ñooñu indiqué ay hélico lañ yor ndax baax.
leen Guidé leen.
Waaw, dañoo baax, tubaab dafa baax. Ay hélico lañ def si biir géej gi, dañ ñëw wër leen ba wër leen ne leen foo xam ne dafa garaaw rouge, ñu joxe ne bu leen jaar fii, continuer leen noonu rek. Léegi boobu marine bi gisaguñu quoi, ay des na ay kilomètres pour ñu daje ak marine bi, te boobu hélico bi mënut a jege quoi, ndax moom lu mu jege rek day mën na dugg ci biir ndox mi. À la fin ci lañ dox noonu daal di gis marine bi nag, wax dëgg Yàlla mais ñu loxo ñun ñëpp dugal ñu si yoon bateau bi, continuer ñun île Tenerife.
Kon yéen eggalu leen ak seen gaalu bopp?
Non.
Mais marine espagnol yi, marine espagnole ñoom ñoo leen eggale.
Marine ñoo lay avant boo desee boo desee 30 kilomètres, boo desee ay 30 kilomètres, 40, ñoom dañ lay séen. Ñu la séenee ñoo la accueillir, may la loxo. Boo la gisee rek moom sama wax dëgg Yàlla sa jàmm, sa coono jeex na moom. Boo eggee encore noonu lañ la toppatoo, Doo manqué dara, lekk, pat brosse dañ la koy jox, brosse à dents, pat, lépp lañ lay jox, duñu ma doo manqué dara.
Ok, ñoom daal toppatoo nañ, dañ leen toppatoo quoi.
Waaw, doo topp nañ la franchement parler, heure kii ñu génne leen bal ngeen fubal, bëgguñu ngeen am benn problème, may la ay këyit. Voilà, man këyit yi ma may indaal naa ko sax.
Ok, léegi
Abdoulaye Wade moo ñu trahir.
waaw.
Waaw, moo ñu toroxal.
Effectivement.
Abdoulaye Wade moo ñu toroxal.
Léegi ngeen togg ay añ ci biir gaal gi, ngeen añ, ngeen def une semaine boo xamante ni maanaam lundi ba lundi diggante Ziguinchor ak Madrid, maanaam Espagne. Ngeen nekk ay nit di am ay besoins naturels, maanaam di war a tuur ndox, di war a dem ginnaaw kër, xam nga, di war a nelaw. Donc yéen nan ngeen doon dunde loolu lépp si biir gaal gi?
Voilà, léegi tur ndox beeg yooyu moom, gars yi dañuy dagg ñaari bidon 20 litres yi, bidon 200 kii yi boog 20 litres yi. Dañuy dagg teg ko nee rek, ku bëgg a dem kii, boo demee ba pare da nga koy tuur, xam nga jënd dañ koy kii, dañ koy lekk.
Waaw.
Après nga jël as ndox mi raxasam set teg foofu, sa morom bu bëggee defaat la même chose.
Ok,
Ñu ne wàllu bu fekkee ne wàllum nelaw moom, nelaw lëg lay doon.
waaw.
Nelaw boo xam da ngay sàcc rek, da ngay jékki-jékki rek yeewu. Waaw, te guddi gi nag da ngay gis ay rab yoo xamante dañuy tëdd ak yow nii bu bët set. Waaw, si biir gaal gi, waaw, ñu sàngoo lu weex, mais yow heureusement nee nañ ay rab yu baax lañ quoi, ndax dañuy sàngoo lu weex tàll, yéen ak ñoom bu bët set.
Fan ci biir gaal gi? Ay rabu lan? Est-ce que nekkutoon ni yéenay, voilà, métit bi moo tax ngeen di jeneer loolu? Mais c'était pas.
Non, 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 loolu, non, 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 loolu kay, loolu man gis naa ko ba gis benn tons si biir gaal gi, na ko: "Père, lii lan la?" Mën a fiis noppi. Billaahi, voilà, boobu xam nga xale ay 19 ans la am, 18 ans. Mu ne ma noppi. Kooku moom tons la woon ci moom, ñibbisi na sax ndeysaan. Mu ne ma fiis noppi. Wax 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 duma quoi.
Ok.
Waaw, boobu ñu ngi sàngoo lu weex tàll, bëri ba dee, topp nañu 3 jours yoo xamante ni avant ñu egg quoi.
Léegi yow nga dem, ngeen def une semaine ak ni mu méttee yëpp ak li ngeen daj yëpp, ngeen dem nga ñibbisiwaat, nga ne Ablaye Wade moo leen wor. Mais lan moo tax nga yaakaar ne Ablaye Wade moo leen wor?
Ah, ma ñu toroxal, moo fa indi Ousmane Ngom. Boobu Macky Sall mii moo nekk premier ministre.
Kon yéen bi ngeen eggee foofu, maanaam le ministre Ousmane Ngom dafa ñëw seet si leen.
Ousmane Ngom dafa ñëw, dafa ànd fa waa digg yi, dafa ñëw. Boobu ñun dégguñu espagnol. Waaw, dafa ñëw. Boobu ñun seetaan nañ ko jour, ñu ngi koy seetaan journal, xam nga dañuy taajal télé foofu si biir. Seetaan nañ ko journal, Ousmane Ngom ñëw na pour ñun rek day defar suñuy mbir, naka boobu day yàq suñuy mbir. Indi fa waa digg yi, ñun laaj ñu. Boobu ñun may nañu ay këyit ba pare, ndax boobu ñun man maa ngi ñëw lundi, mais vendredi la waroon dem Valence. Den laaj, mais vendredi la waroon dem Valence, ndax suñ contrat boobu vendredi la ñu waroon dem ñun.
Vendredi ngeen waroon démarrer.
La ñu waroon dem Valence. Valence la ñu jëloon benn contrat 300 personnes, benn femme espagnole boo xam ne daa yoroon ay tool la wax xawma, bëgg ko ñu ko liggéeyal. Man Yàlla nag si ñooñu la ma boole woon quoi. Te si biir sax man minante woon naa gars yi ba bëggoon a ba mënoon a génn, mais xam nga.
Mais kon lan moo tax ñu dellu si leen? Lan moo tax ñu indiwaat leen Sénégal?
Waaw, man loolu moo ma jaaxal boobu ba léegi. Depuis lors fi mu toll dawal Jakarta laay dawal. Depuis lors 2007 ba léegi amul boo laalee lii mu dëgër nga demaat ci leer, loolu nga fiy dund. Sénégal amul dara. Ñu toroxal ñu nii, wàcce ñu fii 4000 personnes. Am ñoo xamante ni ñoom nee nañ duñ dem seen kër, dañuy rey seen bopp ba ñu wàccee. Mais boo amul muñ dëgg, boo amul ngëm dëgg, da nga xam nga dafa garaaw quoi, dafa métti.
Ñibbisi bi nu ñibbisi bi nu nan ngeen ñibbisee? Dañ leen a nax ou bien dañ leen a fotoñ wala dañ leen a forcé?
Non, tubaab bi moom xam nañu bu ñu la waxoon da ngeen ñibbisi, kenn du ñibbisi. Xam nga ku jaay sa bakkan dem ba dugg Europe, ñoo da nga ñibbisi moom, xanaa nga dee foofu, mais doo ñibbisi. Mais à la fin ñoom dañoo bàyyi si biir rek. Xam nga Valence ngay dem, te foofu boo fay dem foog vol ngay dugg. Waaw, dañoo bàyyi si biir rek.
Ok, yéen da ngeen a yaakaaroon ne da ngeen di jóge Madrid dem Valence pour liggéey, ndeke yéen Sénégal lañ leen di indi.
Voilà, vendredi, waaw, waaw, voilà, ñoom Tenerife. Tenerife lañ jóge, ñu yóbbu ñu Las Palmas. Après ñu ne Valence, après xam nga Valence ñu bàyyi contrat bi noonu rek, ndax Abdoulaye Wade yàq affaire yi. Bu nekkutoon moom waxu ci dara moom, wax dëgg Yàlla, ndax suñu moroom ñu ngi doon jóge foofu di dem di ñu woowaat foofu nañ ah ñun ñu wax ñu lépp def nañ ko.
Mooy milliards yi ñu signé woon ci Ablaye Wade pour ñu mun leen a indi, ñu mun leen a jox milliards yooyu investir.
Waaw, voilà, te ñu mel ñun waxuñu dara ñun, te milliards yi ñun bañ ci xamee comprendre dara.
Voilà.
Milliard moom lu wér la, lu leer nañ. Macky Sall mii xam na ci dara, Ousmane Ngom xam na ci dara, ndax milliards yi moom ba ñu wàccee espagnol loolu da leen a métti, leen bravo, garaawut, muñ leen.
Non, am na kañ.
Léegi ñun jox nañ leen alal bi, incha Allah seen gouvernement dañ leen si defaral ngeen dëkkaat beneen vie.
Ngeen mën a liggéey quoi.
Barke Rasulullah, espagnol ñooñu ko wax nii, wan ñu seen journal yeeg milliards bi, presque 18 milliards. Mais yéenaa rien. Ñu jël seen numéro téléphone. Lu ma si gën a métti rek mooy dañoo tas.
Tas ci naka?
Léegi exemple bay vol bi wàccee Saint-Louis, vol bi wàccee, xam nga ay vol, parce que vol yi dañoo wàccandoo, ay vol yu bari la ak 4000 personnes. Léegi dañoo teg, waaw, voilà, léegi nag dañoo teg ay biisu Diourbel, biisu Dakar, biisu Touba bis boo dëkk bu ne am na bis bu fa toog taxaw.
Waaw, ay vol charter lañ leen dugal.
Léegi bu ko defee yow sax xarit yi nga fa amoon, ma am naa fa ñett xarit yoo xamante ne xam nu may def ba gis leen, parce que boobu yoru moon seen numéro CFA doo fii doo ko yor numéro foofu ngay yorante, ndax kenn ku si nekk yaa ngi naan yow fa sa grand bi lay war a jël si fan ban dëkk la nekk, mu wax la ko, mu jox la numéro pour en cas xam nga ay gaan ngeen mën a déggante, ndax boobu yëpp yaa ngi jàpp ne yaa ngi Europe. Léegi ba ñu leen indee, ba ñu indee foofu, dañoo jël ne foo dëkk Jurbel, am benn gaan boo xamante ni ab rastaman la, espagnol sax dañ ko doon woowee Bob Marley. Kooku fan laa koy gisatee ci àdduna, ak sama benn xarit bu ñuy waxati Mama Sarr ak Alaaji.
Mun naa buñ seetaanee, mun naa buñ seetaanee, waaw, buñ seetaanee vidéo bi amaana.
Way xëy na waaw, way Yàlla, waaw, Yàlla na Yàlla def loolu. Bu ñu gisee bu fekkee am na sama numéro yi, ñu woo ma rek.
Waaw, joxe leen seen numéro en attendant ñu continuer.
Voilà, waaw, 76 76 739 05 10. Wax dëgg Yàlla samay gars yi, 76 739 05 10.
Répété ko, répété ko. Bien.
Ñooñu xaw ma fan la gisee si àdduna, parce que ñooñu moom ñoo ma gën sama xarit lañ foofu, ñoo doon bokk def lépp, xam nga, nekk bokk benn néeg, bokk benn néeg.
Léegi ngeen def une semaine ci biir gaal gi, amutoon ñu feebar ak ku feebar nan lañ fajee, nan ngeen toppatoo daal ñi nga xamante ni peut-être voilà ñoom ay mal de mer la ñu am ak yooyu?
Non, ñun daal benn moor lañ am. Am nañ ay deux personnes yu sonn, te benn moor moom, waaw, benn moor moom dafa am naan programme rab la ñuy wax.
Ah, yéen am na ku jot a am na ku jot a décédé?
Dafa toog ab yàgg rek, boobu ñu ngi si digg géej gi, mu jékki-jékki dénkaane ay euro mi yoroon, jox ko benn copain, jox ko kii, ma ne ko sax li nga may jox ni pour lan la? Moom mu jékki-jékki rek tëmb si biir géej gi.
Tëmb?
Waaw,
Ah, jékki-jékki rek daanu si géej gi.
waaw, Yaraax la dëkk, Yaraax la dëkkoon.
Te yéen jéemu leen dara pour jéem ko sauver yooyu?
Non, comme loolu day bett yow, doo xam, da nga jékki-jékki rek, ku jékki-jékki xam kan moo xalaat ni nit na ñeme lii, ñu ne rab la yor, rab bee ko xëcc ci géej gi wala dara, affaire yooyu noonu. Mais am na ñaar ñoo xam ne sonal nañ lool. Cheikh Lo, Touba la dëkk moom bi, ndeysaan, sonal na fa lool ak beneen copain ci biir gaal gi quoi.
Ci biir voyage bi.
Mais heureusement ñoom avant ba ñuy egg, espagnol yi jël na leen, sauvé leen, faj leen, andiwaat leen fi ñu nekk quoi. Ay gars yu baax lañ. Maa ngi nekkoon gaal 55, 55e gaal lañ woon, te ñu am na yeneen gaal yu ñu fa fekk. Ñun ba ñuy door yegg si ay 55e gaal lañ.
Ok, kon ça veut dire que plus de 50 gaal moom ngeen teere foofu.
55, ñun mooy numéro 5 gaal bu egg si rek, numéro boobu, heure bu egg si, heure boobu la ñuy bind. Bu nekkoon 100e gaal la, 100 boobu, ñun ba ñuy egg 55e gaal la si année boobu.
Mais kon mbëkk mi ëpp na, mbëkk mi ëpp na li nga xam ne moom lay gars yi di wax nii.
Dafa bari. Yow kon déglu ma la wax de, moo yow déglu ma la wax, biir géej gi gars yi gis nga li dee, wallahi azim moo ëpp 100 000 yoon li rëcc ak lii kii.
Lii rëcc.
Parce que dëgg la wax, man nee naa daje nañ 15 gaal loo xottu gaal yoo xamante ne nii day dugal ay nit, mu leer na fii ñu fi nekkoon ñëpp dugal leen si ba pare génn, te yooyu lañ gis, waxuma la ne yuñ gisut.
Léegi yow nga dem ba ñëw, c'est vrai, nee nga Ablaye Wade moo leen trahir, c'est vrai, nee nga aussi dëkk bi dëgër na.
Waaw, ñun yooyu lañ gis. Ah, Abdoulaye Wade la moo ñu toroxal, jël suñuy milliards boobu. Macky Sall xam na li ci nekk lépp, bu ko bëggoon lijjanti dina ko lijjanti. Ousmane Ngom moom suñu àq na ko daal, parce que pa bu jëloon suñ këy ne après dañu woo moom ay jël ay jarbaatam ak ay doom yëpp. Man xam naa paa bu baax dugg na Europe, mais Yàlla da ko natt, accidenté la def, ñaari tànk yëpp a dagg, parce que àq yooyu moo baaxut. Parce que yow ay nit ñi ay 4000 personnes, am na koo xamante ni nitu Yàlla la, ay wàllu lépp a ci nekk, nga jël toroxal.
Mais yow ku la dégg nii ngay waxee, ku la dégg nii ngay waxee xam ne yow am na maanaam benn rancune boo denc sa biir ci boo xamante ni ci ñoom la jëm, ci ñoom la jëm quoi.
Non, dëgg bu baax am non ci gouvernement bi, non mag ci gouvernement bi te Macky Sall dañoo trahir dëgg. Waaw, Macky Sall mii waroon na bu moom même bu mu toogee waroon na xalaat loolu quoi, ndax boobu moom ñoom ñu ko fal, Yàlla def na loolu problème boobu moo tax Yàlla gën a xolu sénégalais yi ci Ablaye Wade quoi. Yow xam nga li ma la wax sax, Yàlla dimbali ko fal ko moom, mais dafa trahir sénégalais. Man mii rek may naa ko ñetti xob sama kër, non non, astafurlah, sept xob lu dee dee dee.
Macky Sall, Macky Sall.
Waaw, ba muy woot, parce que man boobu Ablaye Wade bëgguma woon lenn lu dul mu jóge fi.
Waaw, boobu, waaw, bëgg ba
Sama yaay sax xàmmewut fa kii ni ñuy wootee, maa ne ko boo demee jëlal fas bi ak sama jabar ànd ak moom war, xam nga yëpp.
carte yi.
Mais pour ñoom, mais ba mu ñëwee, voilà voilà voilà, waaw.
Waaw, loolu yëpp seen xol moo tàngoon ci Ablaye Wade quoi, ngeen bugg
Te boobu it en boobu it suñu famille ak suñu mbokk yi jàpp nañ ko en Ablaye.
jàpp, waaw, xeexle leen quoi.
Waaw, yaa ma gën a xam mam. Waaw, bu toogee kon war naa xam ne kon ñun nañ ci lu bëri daal. Mais ba léegi yaa naa rien du tout.
Affaire yaa ngi gën a dëgër. Léegi nga wax ko.
Waaw, mais boo gisee maa ngi si Jakarta kay, xam nga affaire yaa ngi dëgër, bañ a def lu bon rek.
Léegi affaire yi mu ngi dëgër, nga liggéey amul, yow nga nekk ci jakarta yi.
Voilà.
Ñu gis ñoo xamante ni ren donc dem nañu mbëkk, voilà, gaal ga explosé, ñenn ñi ci ëpp dee. Ñu del si bi ñu ñëw, ñu del see, ñu laaj leen, ñu neen suba bu ñu gisaatoon gaal bu leen yóbbu ñu dem. Yow ne lan ngay wax jeunes yooyu?
Non, Parce que ñoom lu ñuy dund, parce que lu ma doon dund fii rek, xam naa boo demee dañuy dund lu ko gën a rëy. Dem naa ba egg ñu indi ma, te lu ma fi bàyyi woon situation yu gën a garaaw laa fi dundaat. Xam nga benn boobu sama yaay moo fi nekkoon di daw ci marché bu xëyee fajar.
Te yaa ngi ak soxna ak doom.
Waaw, voilà, bu xëyee fajar tëj bunt bi, bàyyi ñu dem marché wuti ji lu muy jox ci añ ak di xam nga boobu 18 ans, 19 ans, loolu métti ma. Mu jaay lu mu am dem. Man moom kenn faayu la woon, man maa paase sama, maa liggéey sama xaalis di paase sama bopp dem.
Mais say parents yëgoon nañ la bi ngay préparé dem bi?
Non.
Am yëguñu?
Samay quelques grands ñoo ko yëg. Ba may bëgg a dem nag, coow li xaw a kii, sama yaay xaw koo dégg. Ba mu ko déggee nag, jéem na ma aay, yuux na foofu ci kër ga. Xam nga, après ci laa ne ko dalal, lii du dara, lii dina baax, affaire yooyu mu xam nga rek, ñaanal ma rek. Boobu xam naa moo gis na ma ndax wax sama kàddu raw na ma pare.
Moom en tant que sa yaay mu ñaanal la nga dem si gaal gi.
Voilà, à la fin nag mu xam ne xel man damay dem, gis naa décision moom, ndax jël naa sama sac fa même fajar gi may départ fii dem Ziguinchor. Vendredi si fajar may départ dem Ziguinchor, boobu la ko yëg, moo tu si dara. Après mu ne talal sa loxo ma ñaanal, mu ñaanal ma.
Kon daal boobu yow gisoo woon lu dul faatu rek wala tekki quoi.
Waaw, moment boobu moom Waaw, moment boobu moom franchement parler, waaw, ñooñu nag loolu ma doon dund te boobu man booy la, aw ma jabar, aw ma dara. Te léegi ins bi maa ngi sàlla, maa ngi sama jabar, maa ngi samay doom, te teewut situation yooyu gën a garaaw laa fi Voilà, waaw, léegi mais loolu tamit xam nga.
Gën a dëgër quoi. Léegi kon
Xam nga dama am yàqin rek, mais kon ma mbëkkaat.
Kon léegi yow lan ngay Léegi yow lan ngay digal ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi actuellement, bu ñu gisee xale yu toll ni yéen amuñu liggéey, affaire yi dëgër, ñu yori soxna, yori doom, yori ndey, war leen a teral, yow lan ngay digal, lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi actuellement?
Waaw, imaam rek. Waaw, ñoom daal jeunesse bi moom dañ leen a fàtte, parce que milliards yi dañuy jël alal ji di ko pas, di ko sàcc, di yóbbu, war a defar réew mi. Damaa xam ne 18 milliards yooyu rek, bu fekkoon ne jeune booy yooyu ñëwoon nañ, kenn ku ne ñu yëkkati, waxuma ne Voilà, même bu dul dara sax, bu ñu yëkkati kenn ku ne 1 million am, demal gérer ji sax, booy sàcc nga sàcc li des.
Waaw, finance li sa projet.
Mais koo xamante ni moo jaay bakkanam dem 4000 personnes ñu indi ko, nga ñëw jël joxoo ko 5 10 000 francs, nga wax ne ko demal, demal ñibbi sa kër. Dañ la woo ba léegi, ba tey 2007 ba léegi ñaata at.
Ah, dañ leen digoon ne dinañ leen woo.
Dëgg nga wax, am na ku ma sax ku yoroon papier yëpp, mu ngi Dakar, xam naa turam, xam naa lépp, dem nañ ba këram, ba lijjanti këram ba fekk ko. Te kooku à la fin Abdoulaye Wade di mayaat visa yi yo ñi ñeneen dem, yóbbu na si ay jarbaatam, ay mbokkam yu bare bare bare.
Ñoo xam ne xam ne mbëkkuñu woon.
Te ñoo Mbëkk fan, ay jigéen ak ay góor, mais moom Yàlla da koo nat di ko wax ñaari dafa def accidenté ak yooyu, ñaari tànkam a dagg. Te wallaay azim dina gisaat leneen ak ñeneen ak ñeneen. Man ma xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, daa accidenté, ñaari tànk mu ne tippit dagg. Waaw.
Léegi nga fàttali Nga fàttali ñu déglu sa tur ak fi nga dëkk rek, comme ça sa xarit yi ak sa numéro aussi, ah.
Voilà.
Sa xarit yi nga xam ne lim nga leen fi.
Waaw, sama numéro.
Comme ça bu ñu munee.
Am daal xam naa ko ba moom la espagnol doon wooyee Bob Marley. Waaw, ab leen rastaman la, sama xarit, wax dëgg Yàlla.
Mu dëkk fan?
Ab rastaman Dakar la dëkkoon, Dakar la dëkk. Ak Mama Sarr moom mu yaakaar mu ngi dëkk. Waaw, Babacar Ma xam ne Babacar Diaw.
Ak sa fi nga dëkk. Waaw, Kar
Xam nañ ma, bu ma gisee rek xanaa dañ ma xam. Ak benn copain Saalum Saalum bi ñuy wax Alaaji. Waaw, xam nga ñooñu tas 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 bi sax moo ma gën a métti. Parce que boo wàccee ci vol bi rek dinaa la foo dëkk Jurbel, xool kayit bi, dugal ci bis bee. Yooyu foo dëkk Dakar, dugal ci bis bee. Xam nga te ngeen newoon fee ay gaañ, bokk nekk ci gaal gi, nekk fa ay gaañ, Yàlla boole wàll encore ngeen dem ba egg nekkaat fa ay gaañ, ngeen ñu ñibbi si leen, toroxal leen, tasaat leen ngir lan ba ñu booloo pour ñun dañuy grève ak affaire yooyu noonu quoi. Non, Ablaye Wade, non, Ablaye Wade.
En tout cas daa mel ni loolu nga leen yoreloon moom, maanaam jógeen malgré jóge nañ fi, mais mu ngi des ci xol bi ba léegi.
Non, loolu dafa métti, dafa métti, boo ko dund dafa métti. Bëri na ay jeunesse yoo sax xam ne ba léegi nii ku ko dund ku ne Ablaye Wade moom franchement te boobu Ablaye Wade, Macky Sall rek, Macky Sall boobu moo ne woon premier ministre, Ousmane Ngom, Macky Sall lépp la ci xam. Ousmane Ngom mii moo nekkoon ministre de l'intérieur, moo ñu fa ñëw jël si ñu. Waaw, moo fa ñëw boobu espagnol la doon waxtaan ak ñu ngi seetaan journal, mais xamuñu lu Ousmane Ngom Dañoo jàpp ne waaw, voilà, dañoo jàpp ne daa ñëw pour defar si rek.
wax. Li ñuy wax parce que
Et puis yaakaar nañ nag xalaatu loolu sax, xalaatu ñun ñu reyante ba ñëw fii mu ñuy.
Léegi bu ngeen xamoon à l'époque ne loolu lañ leen di préparer, lan mooy doon seen comportement yéen?
Billaahi, benn Sénégal du ñëw. Yow ku reyante bakkanam ba dugg ba Europe.
Ak risques yi ngeen jël
Ak risques yi nga jël yow nee mais dañoo bàyyi ci biir. Parce que ñun vendredi la ñu wax la ñuy dem France. Ñu ne ah, tey la seen jour seen jour kii.
Dem Valence, dem voyage.
Léegi garaawut. Wooñu kii, nax bi kay mooy du ñu woo kii lundi bi, ñun ñu jug lundi. Parce que lundi la ñu bisiwaat encore. Ñun suñu affaire yi lépp tout lépp lundi la encore. Waaye oui, lépp lundi lañ départ. Egg lundi, ab lundi la ñu indiwaat encore.
Ok, voilà Baba.
Loolu moom mbiru Yàlla la quoi.
Mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla la, mbiru Yàlla rek.
Di ñaan Yàlla Peut-être xam nga Yàlla gën a oyofal mbir yi.
Waaw. Waaw, amiin.
Xam nga liggéey bi gën a naat. Ndax vraiment yor jabar, yori doom.
Amiin. Voilà, waaw.
Xam nga, je pense que responsabilité bu rëy la.
Non, dëgg la.
Dañ leen a war a jàppale ndax vraiment ngeen mun a.
Mais bu ko fa loolu, jeunes yi dañ jeex de. Ndax jeunes yi moom li ñuy dund ñuy kii.
Non, ñoom dañoo Waaw, ñoom dañoo jéngu sax ñoom kañ nee na ñoom.
Dañoo prêt pour dee Waaw.
Dee wala dem rek.
Li ñuy wax ne moo ci dee. Billaahi, li des xam nga géej bi, biir digg géej, kenn mënu faa egg ku dul ku fa, kenn mënu faa xam ki fa dee ku dul ku fa jaar. Digg géej, kenn mënta xam ki fa dee lu dul ki fa jaar. Man mu fa jaar nag, gis gaal yi nañuy dugalee nit ñi ba pare di génn. Man rek, ñun rek daje nañ ay 15 gaal yoo xamante ne nii.
Ay gaal yu vide la. Mu wóor la ñii seen i borom Voilà, dañoo
Vide lay doon. Ay nit la defoon. Da leen dugal ba pare génn. Yoo xam ne yu ma gisut, yoo xam ne man mën naa ci weññi 15, te yu kenn ku ci nekk di nga def ay cent et quelques personnes. Ñun am na benn gaal bu ñu fa fekk sa, heureusement boobu neuf personnes ñoo egg si Espagne. Boobu mu ngi defoon 140 personnes.
140, neuf personnes ñoom ñoo teer.
Egg si. Neuf personnes yooyu, gaal gi doon dig benn marine gis leen, daal leen jàppale, sauvé neuf yi, ñi si des ñëpp Dee, waaw.
dee. Allahu akbar.
Te ñooñu ñu fa fekk ñooñu ko nettali quoi. Te ñooñu sax ba leen gisee day mel ni ay nit.
Oui, dañuy traumatisé wu.
Xam naa il faut, mais espagnol moom am nañ xam-xam, dañ leen jël defaraat leen, waaw.
Waaw, ñoom Am na ay psychologue.
Voilà, dañ leen jël defaraat leen. Loolu moom fekk na ma fa. Te it bokk na lu ma gis ci maanaam gaal yoo xamante ni këpp nañ sama may ñu daje ak ñoom, mu leer na la yow mi ñii lii yow mën nga see bañ a mucc.
Effectivement.
Waaw, mais léegi nga ñëw nga toroxal ko noonu, sànniwaat ko encore si sa dëkkam, ne ko demal taxawal Loolu mooy demal nga defe ji lu bon, parce que ñun bu ñu gëmatoon Yàlla dëgg, ay agresseur dañu fi bëri wala leneen leneen.
Indiwaat ko muy dawali Jakarta.
Mais Yàlla dafa dimbal, xam nga bu ñu la yarewul loolu ngay muñ rek.
C'est ça.
Mais réew mi daal.
Metti na.
Sénégal daal yéeme na daal, Sénégal gii.
Yéeme na.
Te Macky Sall mii moo la gën a xam lépp, parce que moment boobu moo nekk premier ministre, lépp la xam.
Nekkoon premier ministre.
Lépp la xam. Man moom weddi naa ko moom, parce que dafa maa bett. Nee naa man bu dul dara sax may naa ko set xob sama kër. Waxuma laa dara, ñoo xamante ni samay cofeel lañ woon, ñu loolu naqar leen. Ñu woot ñu xam nga yaa ma gën a xam, voilà, waaw.
Àndal ak ñoom.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Dañoo
Voilà, 4000 personnes sotle ko. Voilà, kon moom buñ bu foloo ñun ñuy nañ ci lu bëree bëree bëri. Ah, mais Sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Waaw.
Xëy na Yàlla def mu dégg leen, mu xam ne carrément.
Incha Allah.
Voilà, waaw.
En tout cas, de toute façon dañ ko jéem a tas, dañ ko jéem a tas le maximum possible.
Waaw.
Pour que vraiment, ndax lii c'est un message. C'est un message à l'endroit des gouvernants.
Dëgg la.
Message la aussi à l'endroit des jeunes.
Waaw, jeunes yi, waaw, jeunes yi moom ndox
C'est un message aussi à l'endroit de la société.
Ndox moom risque la. Ñun man ba ma ci duggee nii lundi bi, mardi bi, su ma gisoon fu ma wàcc perte sama xaalis, dama koy def. Mais doo ko gis moo li moom dem bala dee rek moom koy boo xasee ba dugg ci moom, amul dëpp, amul ma sawi, amul ma def dara.
Kon yow ay gaal, seen gaal gi ay mool ñoo ko doon conduire quoi.
Barça Waaw, dañu wut ay mool. Da ngay wut 10 mool yoo xamante ni ay kii lañ ñu koy waxee sax, ay mool lañu, dañuy fay mool yooyu, dañ leen di fay ñi kii gaal ñooy ni fay pour ñu bàyyi ko seen kër. Ñoom nag duñu wax dara seen kër. Dañu fay bàyyi xaalis bi yëpp, ñu bañ ay ba egg si ba egg Espagne. Ñu ne kan mooy capitaine, mais dañ ne leen avant ñu egg, dañ leen ñun ñëpp ñoo nekk capitaine. Xam nga loolu amoo amuñ ku ñuy sonal.
Waaw, duñ kii kenn.
Ñu ñun ñëpp ñooy capitaine. Bu ko defee soo luñ kenn un jour suñu capitaine sax ndeysaan Maajoor, bu fekkee moom may dégg moom it Maajoor, benn waaye bu tudd Maajoor, Saint-Louis la dëkkoon. Moom it ndeysaan waa ju baax bu mën a dawal sax, moo ñu yóbbu ba Espagne. Moom da doon napp ba côté boobu. Moom daa waxoon moom day delluwaat, moom bañ egg seen lundi boobu. La ne man woo nañ ma, damay demaat léegi. Ne ma dañ maa woo, ku bëgg na ma ànd man ñu demaat. Man xam nga boobu man.
Waaw, boobu yow, waaw, li nga dund yëpp.
Li ma dund yëpp.
Voilà,
affaire naqar, voilà, waaw, man a garaawul quoi, naa ñibbi. Am na benn copain boo xam ne moom nee na lu situation yi mu demee woon moo ko naqaree, du jaar këram, parce que nee na particulier papaam la jaay. Billaay wallaay, nee na moom àdduna du neex a neex ba mu tegaat tànkam biir këram.
Ba mu demaat këram Ndax lam fa def bu ko bu fa fekk
Parce que waaw parce que sa bàyyi taqale ba mu particulier nga dawal ko dem jaay ko, jaar ko ci gaal yi, nga indi la toroxal la. Te lépp bu bëggoon na moom balaa muy ñëw lu mu dee dee jënd papam 4x4 baal ko àq. Loolu mooy mu xam nga kooku laa xalaat.
Investissement la jàppoon.
Voilà.
La jàppoon particulier bi mu jaay noonu. Pour que bu demee liggéey jënd si 4x4 yéen papam.
Bu dee man mii sax sama xaalis maa ko ñafe ñàkk ko, maa teel a liggéey, ma jóge daara ja presque ay 7 ans, 10, 7 ans, 8 ans yooyu, dugg daara ja rek dugg si commerce bi. Ma ne ba am samay 400 000, xam nga ambassade bu ne na jaar naa fa. Ambassade yi sénégalais moom gëmuñu seen bopp, dañuy lay laaj papier yi tout, nga joxe lépp ba pare jox leen sa xaalis, duñ la jox sa xaalis, duñ la may visa. Léegi loolu suñu nguur gi di ko seetaan, maanaam daal tubaab bi daal dañuy toroxal tout le temps, ñoom ñuy teg seen bët.
Te duñ ci
Te duñ ci def dara. Ba pare nag bu ñu leen envoyé xaalis, ñu sàcc ko seen biir, ñoom tasaare ko seen biir.
Au lieu que ñu def ko ci askan wi duñ ko def.
Waaw, te Macky Sall mii moo la gën a xam lépp. Mais nag Yàlla moom Yàlla moom Xam na lépp it.
Yàlla baax. Xam na lépp.
Waaw, loolu lekkal jaay doole yow ma xiyaam moom am na, suba am na quoi.
Dëgg la.
Waaw, suba am na.
Baba, di la jaajëfal, di la gërëm, di la sant ci li nga xam ne métti dund boobu nga xam ne métti boobu nga xam ne dund nga ko. Ñu invité la pour nga wax ak ñi nga xam ne ñooy suivre Global News, nga nangu ko, nga nangu nga wax, parce que li nga wax fii moom véritablement je pense que ku ko déglu mën nga si jëriñu.
Waaw, Dëgg la, dëgg.
Voilà, di la gërëm, di la sant. Peut-être mun na am aussi pour d'autres émissions yoo xam ne peut-être dinañ soxla koo xam ne dund na expérience bi.
D'accord.
Bu kiyee rek, incha Allah dinañ la wax.
Amul benn problème.
Di la jaajëfal, di la sant, di la gërëm.
Amul benn problème. Amul problème kay, jërëjëf Grand.
Waaw. Voilà, yéen tamit di leen jaajëfal, di leen wax comme ni ñu ko waxee rek, bu leen fàttee donc abonné, aimer page bi ba pare abonné aussi ci Global News. Donc c'était votre émission Les Rendez-vous avec Mame Sène.